Bi nga xamee ni Abdou Dia daa dinay gént géntam gu doy waar googu, jàkkaarloog li nga xamee ni xamul rab la, xamul lu mu doon, mu xeex ak moom xeex bu méttee métti. Mu yeewu gis ni nag xeex bi am na ay jeexantal yu mu def ci yaramam. Ci noonu la ŋàbbee ay bagaasam fas yéenee daw, ndax xam na ni fii bu fi toogee musibaam dong lay doon. Ci noonu la fas yéenee daw, ndax gis na ni daal lii muy jàkkaar lool guddi gu jot, loolu lu bari kàttan la te bari doole, te lim jot a jàppanteeg moom am na ay njeexantal yim def ci yaramam, ndax yëg na ni kii daal lim doon def ak moom du neen, ndax yëg na coono gu baree bari ci yaramam, te xam na ni daal jàkkaarloo boobu du jàkkaarloo bu hasard. Gis na ni daal lii mu doon jàkkaarlool lu existe la, te bis bu ko maytuwul rek mën na cee ñàkk bakkanam. Ci noonu lay dawee, Nogay daal di koy téye ni ko: Abdou, dangaa bëgg a dem daal di may bàyyi, wala dangaa bëgg a bokk ci ñi may abandonné? Tee ngaa dund ak man li nga xamee ni moom lay dund. Abdou ni ko: xalaatuma ko, faaw ma daw ca ba may ami tànk, ndax lii ma gis daal xeeñul neex. Faaw ma dem bàyyi laag li nga nekkee, ndax lii daal bu ma ko toppee, fi may mujjeeg moom du neex. Moo tax daal faaw ma dem ci ba may ami tànk. Nogay ci la ko xamalee ni ko: bis boo demee gi nga tasanteeg li nga xamee ni looloo gàllankoor say moroom, te bu boobaa loo ci góobe gar ko. Abdou ci noonu la dawee, waaye bi nga xamee ni daal dem na ba ca yoon ba, ci la tasanteeg jëmm ju doy waar a doy waar, mu nekk jëmm ji mu doon gént. Ci lañu jàkkaarloo ndara jàppante jàppante bu tàng jër. Góor gi nag ci la xoole Abdou ni ko: xamoon nga ni gi nañ tase, segam da ngay jaay dëgër bopp, say moroom yu bare bari maa leen gàllankoor, te maa ngi leen téye nag ngëpp leen, te yow mii ca ngay bokk, ginaa jël sa bakkan wala mu yóbbu la ci bërëb. Abdou ni ko: loolu de feek yaa ngi jàkkaarloo man di ko wax, ay wax la rek. Man mii lu ma gisul moo ma jaaxal, waaye tey fas yéene naa jaay la sama bakkan, sama digganteeg yow du yomb te duma la ko bàyyee noonu. Ci noonu la Abdou fas yéene jàmbaarlu góor gi. Ci lañ dara jaxasoo, mbir yi nag tàng jër, ñu commencé nag di jàppante, waaye Abdou dafa jékki-jékki mel ni dafa nelaw, waaye bi mu yeewoo dafa yeewu ci bërëb bu doy waar. Mu gis ni daal bërëb bii mu yeewoo bërëb bu yéeme yéeme la. Abdou nag tiit lool te jaaxle, ndax xamul lan moo ko fi indi, te moom da doon jàppante, yëgul dara, dafa jékki-jékki mel ni xefa xippi. Ci la eggee ci bërëb bu doy waar a doy waar. Abdou ci la xippee ay bëtam xool, gis ni fii mu nekk bërëb la bu yéeme yéeme. Mu gis ni daal ay yaxu nit yu bare bari nga fa. Mu xool gis ni fii ay nit ñu bari lañ fi téye. Mu xam ne nag ñii ñëpp dañ leen a noot. Mu gis ni daal bërëb bii ay bërëbi rab la. Mu xam ni daal fii mu egsi doy na waar. Abdou commencé tiit ak a jaaxle. Mu xam ni bërëb bii mu nekk wuute naag bërëb bi mu xam, moo tax jommi na lool. Mu commencé di tiit, mu commencé nag di am rëccu gu rëy a rëy ci li tax mu dugg ci boobale xale bu jigéen, waaye rëccu fekk na jëf wees. Mu jommi lool, gis ni fii mënu fee rëcc, faaw mu ñàkk bakkanam, ndax ni mu gisee foofu ay nit ñu dee ba seeni yax des fa. Abdou ci la ñàkkee yaakaar ci dundam. Mu xam ni nag fii mu teew bërëb bu doy waar a doy waar la, te lim fi ndara jàkkaarloo du yomb ci moom, ndax gis na ni li ko indi fii ci xef ak xippi loolu mën na koo teg lu méttee métti. Abdou fi mu nekk noonu di xalaat ak tiitaangeem, def ni gees yem ci ñeenti góor ñoo xamee ni dañ leen a takk ñu nekk ci wetam. Abdou xool leen jommi lool. Ci lañ ko xoolee ba ci yàgg ni ko: yow mbaadu dangaa dugg ci Nogay, looloo tax nga ñëw fi rek? Abdou jommi nag jaaxle lool. Mu ne leen: yéen da ngeen a xam Nogay? Gaa yi nag ni ko: Nogay de moo ñu fi indi, ñun ñëpp ay jëkkëram lañu woon, waaye looloo tax nag rab bi jàpp ñu indi ñu ci bërëb bi. Kon yow mii daal danga koo takk, xanaa déggaloo say mbokk? Yow xanaa yëgoo li xew? Xanaa koo gis mu am ñeenti jëkkër kenn gisatu leen nga bañ a dugg ci moom? Man mii sax nga xam ne maa fi njëkk a ñëw, mën nañ maa comprendre, waaye ki nekk ñetteel bi jëkkëram ba juróomeelu jëkkëram, ñooñu waroon nañoo ànd ak seen xel te xalaat te gis ni kii ku ko takk kenn dootu ko gisati. Ana lan ngay def fii? Yaa tooñ sa bopp yow mi ci dugg. Abdou nag jommi lool. Ci la commencé di am réccu ni leen: man de samay mbokk xamaloon nañ ma ni ma bu ma ci mës a dugg, ndax ay jëkkëram kenn gisatu leen, waaye dama yaakaaroon ni ay tooñ la, wala sax yéen nekkoo leen ay responsable, ndax moom dafa doon borom alal te yéen ñemewu leen ko. Ñoom daal ku ci nekk.
Ànd ak fitna bu taratar, te xam nañ ni rab bi saa su ne mën na ñëw foofu daal di leen rendi. Ci boobu la jamono Nogay defaruwaat na ba jekk, mel ni dara masul xew, di continuer ci ay activité am, di dem ak a ñëw, rafetaayam di gën di yokku, xaalisam foo ko natt weesu na ko. Moom daal day gën di am, nit ñi di ko gën di naw, te góor gu ko gis da ngay am xemmemteef ngir mu doon sa soxna, ndax yor na xaalis ba liw, te taaram foo ko natt weesu na ko. Danga koy xool daal xam ni kii ku yem ci ay loxo la, kenn mënul xam aasam fu mu toll, ndax yor na daal te ma ngay toppatoo boppam. Moo tax saa yu ko gisee daal day gën di dellu xale. Nogay daal di mel nu ko neex, reetaan bu neex a neex la yor, kàddu gu dal, ba tax na boo ko gisee daal danga koy bëgg lool te naw ko. Waaye ndeke la nekk ca ginnaaw lu doya doy waar la. Kii daal ku dugg ci moom doo mucc. Moo tax daal ñi ko xam ñemewuñ ko, waaye alalam gu bari moo tax kenn du ko duut baaraam. Waaye ma ngay dox di lëmbe te di doxee nu ko neexee. Moom daal yor na alalam, yor ay liggéeykatam, waaye daal ku dugg ci moom gi nga ko réccu. Abdou ay mbokkam bi ñu toggee semaine, ñaari semaine gisuñu Abdou, mbir mi jaaxal leen lool. Ci noonu lañ tàmbalee di amal gëstu. Ci noonu lañ demee ci Nogay, laaj ko ni ko: Abdou de dañoo toog ay fan gisuñu ko te xamuñu ci lan la nekk. Mu ni leen daf ma tàggu woon voyage, dañu woon day dem Dubaay jëndi ay bagage, ndax fii mu toll business am dafa bëgg mu yaatu. Boobu ba léegi daal woowu ma sax. Bi mu déparé daal pour dem ci laa gëj a am ci moom nouvelle. Ay mbokkam nag seen xel commencé ñaaw, ndax am na luñ jot a xam ci moom. Ci noonu lañ ko laajee ni ko: est-ce que Abdou voyage la dem? Abdou nan la mën a demee voyage te ñun duñ ko yëg? Mu ne leen: ah, Abdou de kilifay boppam la. Abdou daal dem na voyage, man mii di jabaram tàggu na ma te maa ko gunge yóbbu ko ci sama oto ba aéroport. Waaye daal leneen li ci tegu xawma ko, gisuma ko ba léegi te xawma ci lan la nekk. Ay mbokkam seeni xel commencé ñaaw, waaye mënuñu xaacu ci kanamam, ndax xam nañ ni kii boroomu kàttan la. Ci noonu lañu delloo ngir fas yéenee def ay pexe, jéem ci moom ay mbir ngir mën a gisaat seenu mbokk, ndax xam nañ ni lii daal lu doyo doy waar la, te buñ ci jëlut ay pexe gina doon lu metti ci ñoom, te seen doom gi nañ ko ñàkk. Te lii ñu gis daal doon na lu doyo doy waar, te faaw ñu jël ci ay matukaay ci num gën a gaawee. Nogay mel ni dara xewul, ma ngay gën di continuer dundam. Moom daal faalewul dara, moom ma ngay doxal ay mbiram, di dem ak a ñëw. Moom daal dafa mel ni Abdou dem gii mu dem yëngalu ko, doonte ni nag téye na ko ngir mu bañ a dem, waaye fii mu toll daal ma ngay gën di yëngu ci ay mbiram, ay activité ma ngay gën a nooy, lu mu soxla daal mu gën a yomb ci moom. Mu mel ni nag kii ñii di dem te kenn dootu leen gis mooy doxal ay mbiram. Moo tax daal Nogay fa mu nekk daal ma ngay gën di nekk riis, dundam di gën a jag. Nogay mii daal doon ku yéeme yéeme, ndax moom daal ay mbiram kenn xamu ko, te lépp lu weesu ci dundam daal day mel ni da koo fàtte. Moom li nekk ci kanamam rek lay xool. Moo tax ma ngay dund lu ko neex saa su ne daal day toog di reetaan. Boo ko xoolee gis ni kii ku neex deret la, xolam daal day neex, muy toog daal di dund dund goo xamee ni daal dund gu jag la, lijjantiwul sax leneen. Ay mbokk Abdou Dia fii mu toll tàmbali ni ñoo jaaxle, ndax gisatuñ Abdou te déggatuñ ko. Seen xel ak seen xalaat yépp jàpp ni fi nga xamee ni fa la gaa yi jaar rek foofu la jaar. Ñi nga xamee ni daal ñoo daan nekk ak Nogay te gisatuñ leen. Loolu daal moo dal ci seen doom. Moo tax fii mu toll jommi nañ te jaaxle te bëgg a def ay gëstu ngir jéem a xam ba xam loolu dëgg-dëgg moo am. Moo tax ñu ngi tàmbali di dem ci ay boroomi xam-xam ngir jéem leen a laaj ba xam ana lan moo waral gisatuñ seen doom ak fan la nekk. Ñoom daal mbir mi jaaxal na leen te Nogay mënu leen a wax lu leer, dani leen dafa voyage rek te nanguwu ci xuus. Moom daal ma ngay dund dund gu neex te tiitul raful te ma ngay wax tey ree. Ñoom daal ñu gën a jommi ci boobule mbir. Ci noonu nag lañu woyalee di def ay gëstu ngir jéem daal lu ñutu seen doom te jéem a xool ci lum nekk balaa jëf di wees. Ci boobule jamono Abdou dafa toog ba ci yàgg, jëmm ji nga xamee ni moo ko indi ci boobule bërëb ñëw commencé di bàkku ci seen kanam, xamal leen ni leen:
Yéen daal yéen a ma daan jaay dëgër bopp, yéen a doon nekk ci dëkk bi di ma wan ni li ma gën a bëgg ci sama àddina, yéen ñii yéen a ma ko gën a bëgg. Yéen lan moo tax ngeen dëgër bopp? Lan moo tax kenn ku ci nekk Dànkaafu naa la ay yooni yoon, ngeen nekk di ma jaay dëgër bopp. Lii nga xamee ni dama cee sonn ay ati at. Lu jiitu juddoo maa ngi topp ci moom. Depuis bi ko yaayam ëmbee laa ko topp, di liggéey li may liggéey ci moom, di ko toppatoo ba fii mu toll. Lépp lu mu am man maa ko ko jox. Man may sonn ci moom guddi ak bëccëg. Li muy am yëpp moom leer na ko ni liggéey jox ko ko. Ba mu juddoo ba léegi maa ngi ko topp, di ko aar. Bugguma kenn ku ko wokku, bugguma kenn ku jaxasoo ak moom. Yéen ngeen di jaay dëgër bopp te naan yéen a rëy fit, te képp ku ma ciy waxal nga may jaay dëgër bopp, di insister, yaakaar ni daal yéen yéenay boroom fit yi. Yéen maa leen mën, ëpp leen doole. Sama xaaju doole buñ ko tegoon yéen ñëpp romb na leen. Yéen daal ngeen nekk fii di ma jaay dëgër bopp. Moo tax fii laa leen indi di leen noggatu saa yu ma xëyee, saa su ma neexee ma jàpp kenn ren yi, toroxal leen ba ci ko dara kàmbu. Gis ngeen ñii ngeen fi gis seeni yax, ñoom ñëpp ku ci nekk da koo naroon a teg fitna wala nga tooñ ko tooñ bu ma naqari lool, ma daal di lay jàpp toroxal la indi la fii. Moo waral yax yi ngeen di gis. Yéen daal xam nga nu may def, te yéen leen fii di leen jàpp, di leen sonal ba ngeen dee, wala saa su ma neexee ma jàpp kenn daal di rendi.
Gaa yi nekkoon ci foofu nag ñëpp tiit, gaa yi ñu bari di jooy ànd ak tiitaange bu jéggi dayoo, ndax am na ñoo xam ni sax yàgg nañ fa, waaye nag lii ñu dégg tey metti na lool ci seenub nopp. Xamuñu ni woon kii rab la boo xamee ni moo topp Nogay lu jiitu juddoom, te bëggul kenn jege Nogay, te bëggul kenn jaxasoo ak Nogay. Mbir mi nag doon lu metti ci ñoom lool, ndax gis nañ ni dee lañ gën a jege ko dund. Ci noonu lañ fa nekkee di dund nag dund gu metti lool, saa su ne ñuy ànd ak tiitaange ak ragal, ndax bërëb boobu dafa raglu lool. Ñu gis ne bi la bërëb daal bërëb bu naqaree nekk la, moo tax ñoom ña ngay sonn ak ànd ak coono, te xam nañ ni fii buñ fi yàggee mën nañoo dee. Abdou foofu la nekk moom ànd ak tiitaange lool, waaye nag mu jàpp ni war naa mën a rëcc, ndax lii mu gis daal bu ci jéemut a rëcc gën a metti lool. Waaye foofu mu nekk mënalul boppam dara, ndax dañoo yeew loxo yi, yeew tànk yi, ba tax na mënul def dara, fipp mënu ko, te kàttan ñàkk na ko, ndax rab bi da ko saax-saaxee bam sonn, tegal ko lu méttee métti. Looloo waral daal mënul am kàttan bu mu fippoo, rax si dollu ñu daal di koy yeew bam ni ngoddu. Ay mbokk Abdou ci noonu lañ demee ci benn kilifa, mu xool ay mbiram ni leen kii rab moo ko jàpp, rab bu soxoro soxoro ko téye ci bërëb, te bërëb bi mu ko téye de dee la gën a jege ko dund. Moom dafa dugg ci lu ko ëpp doole, dafa dugg ci loo xamee ni daal waru cee dugg, moo tax foofu mu nekk daal metti na de, waaye Yàlla mën naa dogal mu daal di delsi. Nañu jéem ay ñaan ci moom, ñu xool ba xam daal ñaani gi na nangu wala déet. Ay mbokkam daal di tiit lool, ñu xam ni liñ ko doon tere looloo am. Ci noonu lañuy sàkkoo ñaan ci boobule kilifa ngir mu daal di leen ñaanal ci Yàlla, ndax mu daal di mën a dellusi ci seeni loxo, ndax xam nañ ni li ko yóbbu ci boobule bërëb mën na koo ñàkkloo ba kenam. Kilifa gi ci leen leen digalee ay sarax pour ñu def ko, jox leen ay ñaan ni leen def leen ko, ni leen daal bis bu ngeen ko defee Yàlla mën naa dogal mu daal di dellusi. Yéen daal defee leen ko comme ni ma leen ko waxee, ndax Yàlla moom ku ko ñaan rek la bëgg, te képp ku koy ñaan mën na laa may. Ay mbokkam ci noonu lañ tàggatoog ak kilifa gi, daal di dem te fas yéenee def li nga xamee ni moom lañ leen wax. Ci boobule jamono Abdou dafa ximmiliku ci ay nelaw, gis ni ñi nekkoon ci boobule bërëb ak moom, ñaar ñi jàpp nañ leen rey leen, mu des moom ak yeneen ñaar muy ñett. Abdou tàmbalee tiit ak raf jommi lool, fitam di dem, mu xam ni daal lii di xeeñ neexul, te li rey ñaar ñooñu mën na ko rey sax moom, te mënoon na ci sax njëkk. Abdou commencé tiit di pat-pati, tàmbalee lox, affaire bi daal doon lu metti lool ci moom. Abdou ci la toogee ba ci yàgg dégg baat bu naan: "Kooku di Abdou moo ci des, jàpp leen ko te rey ko. Kooku daal nañ ko jàpp léegi tor ko rey ko." Abdou ci la jékkee rek am ku ñëw jàpp mbagg bi, waaxoog moom dem ba ci bërëb tëral ko war koo rey. Abdou nag tiit lool, tàmbali nag ànd ak fitna. Affaire yi nag metti lool ci moom, ndax ku jàkkaarloog nit mu war laa rey, lii doon na situation yu metti lool. Abdou waa ji dafa xàcc dem ba koy rendi rek, daal di téyewaat loxoom, xool Abdou. Abdou daal di koy xool, waa ji tàmbalee lox di lox lox yu méttee métti. Abdou nag tiit lool, rab bi nag ci la lee waa ji.
Reyal kii ci mu gën a gaawee, looy yéexal, defal liggéey bi te nga gaaw.
Waa ji di ko xool ba ci yàgg ni ko: kii daa am teraanga bu ma mës a defal ci àddina, daf ma mës a fekk may yalwaan, ñàkk lu ma lekk, fu ma dem di yalwaan ñu daal di may dàq, fu ma jaar ñu may sànni ay xeer, di ma toroxal ak di ma sonal, di ma teg coono yoo xamee ni àttanuma ko. Waaye moom mii moo ma dimbali, defaloon ma ay teraanga, jox ma ma lekk ba suur, jëndal ma ay yére ni ma solal, jox ma xaalis ni ma paas si nga daal di dem jibbi. Looloo waral nag kii mënuma koo rey, ndax am na teraanga bu ma defaloon, moo tax daal kii rus naa di ko rey. Abdou ci la toogee xalaat, gis ni loolu mu wax dëgg la, mas na defal waa ji boobu la teraanga. Abdou nag ci la xoolee rek waa ji tiit, ni ko: kon yow rab nga, doo nit? Kon yow bu ma lay gis noonu yow doo nit? Waa ji nag ni ko: du ma nit, rab laa, waaye daal fii ma tollu rus naa di jëflante ak yow. Rab bi nag ci la xoole Abdou ni ko:
Yow di ko ama am sens nga, ndax lii boo ko defutoon dañuy doon ku lay rey, waaye na la leer ne nag di nga mucc ci lii. Waaye ki nga xamee ne mooy Nogoy, danga koy wuy bàyyi ko, ndax sunu alal la. Bis boo delloo ci moom nag, bis boo delloo ci moom dinañ la rey, te bu boobaa duñ am benn yërmande ci yow. Nogay bàyyi ko te bu ko mas a jegeeti, ndax sunu alal la, te yow mii na nga dem bàyyi ko ba faaw te dootoo ko jege.
Abdou ci la leen xamalee ni leen: Nogay bàyyi naa ko depuis bi ma jëlee samay bagage di daw, fas yéenetuma dellu ci moom, ndax am na loo xamee ni dara jaru ko ci àddina. Segam yow da nga koo yàgg a topp lu jiitu juddoom ba léegi, pare naa pour bàyyi ko ak yow, donte ni bëggoon naa ko lool, waaye pare naa pour sunu diggante jeex. Rab bi ci la xamalee Abdou ni ko:
Lii bis boo génnee di ko tasaare ci mbedd bi, na la leer ni dañ lay rey. Fii li nga fi dund na fi yam. Bis boo fi génnee lii tasaare ko bam siiw, da ngay ñàkk sa bakkan, ndax suñuy mbir du siiw, te Nogay mu ngi dund ci àddina bi te ñun dañ koo soxla. Kon duñu bëgg dara lu ko yàqal, ndax képp ku ndara yàq deram dañ lay rey. Gis nga bërëb bii nu mel, képp ku ko mës a tooñ fi ngay nekk.
Abdou ci ni muy waxee ci rab bi noonu ci la jékkee daal ximil ko ci benn bërëb, gis ni fam nekkoon ak fii doonatul benn, mu xam ne rëcc na ci loxoy rab yi. Abdou jommi lool ànd ak tiitaange. Ci noonu la dawee dem ci ay mbokkam. Ay mbokkam gis ko tiit lool, jommi te ànd ak jaaxle. Ñu gis ni daal Abdou delsi na ci seeni loxo, ñu commencé di sant Yàlla, ndax yaakaaruñu woon ni dinañ tegaat bët Abdou, waaye gis nañ ni Abdou mii daal delsiwaat na ci seenub loxo. Moo tax ña ngay sant Yàlla te ànd ak moom te di ko laaj: ana fan nga nekkoon? Abdou ànd ak tiitaange bi jéggi dayoo, ci la leen xamalee ni leen: fi ma nekkoon moom mënaguma leen koo wax, waaye ginaa leen xamal leen ni leen Nogay may naa ko baatam te dootuma dellu ci moom. Lépp lu ngeen ma waxati ginaa ko def. Man daal fas yéeneetuma dugg ci lu ngeen àndul, ndax xam naa ni yéen a ma jiitu ci àddina te li ngeen xam-xamuma ko. Ay mbokkam di ko laaj: ana lan moo xew? Ana lan moo xew? Mu ni leen: loolu duma ko wax, ndax li ma gis ba duma ko wax, loolu duma leen ko nettaleegum. Fii ma tollu daal tiit laa def, te dama bëgg sama xel dal, ndax li ma gis daal fas yéene wu ma koo nettali. Lii doon histoire bu doy waar lool te bari jàngat, ndax àddina dafa doon lu doy waar lool, ndax am na ñoo xamee ne dañuy dund ci jamono ji te ay jinne ki rab ñoo nekk seeni ginnaaw, te képp ku dugg ci ñoom di nga ko réccu. Ñoom duñu tere kenn, waaye ku jaxasoo ak ñoom di nga ko réccu ba faw. Doo ma sa xam mbir mi num demee, te ñoom dañuy wéy di dund ci àddina bi am seen kàttan, waaye seeni mbir boo ko lëñbatee sax mën nga cee jële lu la naqari, te loolu luy dox la ci jamono ji. Moo tax daal maytu ak a baax. Képp koo gis ay mbiram dalul sa xel, nga jéem koo maytu te xam ni àddina bi du ñun rekk a fi nekk. Yàlla daf ñoo wàcce fii ñu nekk fi ak ay xeetu mbindeef yoo xamee ni mën nañ lu ne. Moo tax daal képp koo xamee ni sa xel dalul ci moom, maytul. Te nit lépp looy def ànd ci ak say mbokk, déglu leen te ñu conseillé la, ndax loolu mën nga cee jële njariñ. Te nit ba mu mës a xeeb jëf ju baax, ndax jëf ju baax mën naa jural nit lu ne. Abdou li ko dimbali fii, Yàlla jaareele na ko ci teraanga, ndax teraanga bi nga xamee ni moom la sekkoon ak waa jooju moo tax waa ji am yërmande ci moom ba fas yéene wu koo rey. Moo tax lu nit mën di def ci teraanga ngir jëmale ko ci nit, def ko yàqul daara.